Loo xam ne dañ ko def.
D'accord. Alors Ablaye Ndiaye, taxawaay wala sax ki nga xamante ni moo di El Malick Ndiaye, ñu fal ko, yaa ngi ree lan? Parce que dama la xam daa am loo ma wax rek avant ñuy commencer plateau bi, moo tax may ree. La personne de El Malick Ndiaye en tant que 13e président de l'Assemblée nationale depuis Sénégal de Sénégal, sa jàngat.
Ah, merci beaucoup. Ça lim na fi Assemblée nationale yu fi jaar, ay présidents yu bëri jaar fi, yoo xam ne seen histoire marqué nañ ko. Bëgguma ci ñaar jaaraat di gën a guddal temps bi, waaye jàpp naa le président de l'Assemblée nationale le plus nul de l'histoire de l'Afrique, waxuma la sax bu Sénégal.
Ah bon?
Moom lañ fal tey ci assemblée bi di El Malick Ndiaye. Koo xam ne yow transport bi rek bi ñu la ko joxee, accident yi dul jeex moo ci am. Ba nga faloog léegi defaroo tali, yeggali woo tali, yeggali woo yoon. Li Macky Sall doon eggali fii sax mënoo ko defar ba mu baax. Ku jël nit ku mel ne El Malick Ndiaye, incompétent ba mel ne moom, dem di ko teg ci Assemblée nationale bi, ko def deuxième personnalité de l'État, ñàkk xam-xam weesuwul lool. Ayib Daffé sax mérité woon na nekk président Assemblée nationale, ndax am na expérience su assemblée, jaar na fa, jaawati fa, am taxawaay bu mat sëkk ci biir assemblée. Waaye seen xuloo bu yàgg ca seen biir, Ayib Daffé moo nekkoon première proposition bi, ñu bëri d'accord uñ ci, ñu réeróowaat ci seen biir.
Loolu war mën nga koo firnde, Ablaye?
Ñu doog a indiwaat El Malick Ndiaye.
Loolu mën nga koo firnde.
Da nga réew nag, xam nga ba lañ convoqué woon 10 heures ba 17 heures liggéey, ñu réeróo ci seen biir, moo tax ñu dem ba 17 heures mun ñoo def dara. Mais bu dee ci histoire politique ngay xool ak ku ëpp xam-xam, ku ëpp expérience, xam nañ ne Ayib Daffé moo ëpp expérience fuuf El Malick Ndiaye. Léegi nañ demee ca palais ba def président auprès du premier ministre. Assemblée tamit dañ faa def président groupe parlementaire auprès du président Assemblée nationale. Maanaam président ak groupe parlementaire du Pastef moo ëpp xam-xam président wu assemblée bi. Comme ni ñu amee président de la République boo xam ne premier ministre moo ko ëpp xam-xam, mooy diriger, président la auprès du premier ministre. Jàpp naa ne nag Assemblée nationale, bu fekkee rupture lañ doon xaar, Assemblée nationale bii duñu ci am rupture. Parce que bu fekkente ne waa Pastef rek ñooy taxawal li tax Assemblée nationale di dox ak seen député yi fa nekk, ñun xaaruñu ci assemblée. Koo xam ne yow gouvernement sax mënoo ci indi rupture, ba nga yore réew mi ba léegi dafa dellu ginnaaw, xaaruñu assemblée. Parce que assemblée, ku bëgg mu baax, doo jël benn personne boo xam ne ci dàggasante lañ ko xam, xuloo ak xasante ak wax ju ñàkk fayda, nga jël ku mel ne El Malick Ndiaye di ko jébbal suñu institution bu toll ne Assemblée nationale, nga jël nit ku mel ne El Malick El Malick Ndiaye, ba ma ko xamee muy politique ba léegi, xaw ma ko ci wax lu baax, xaw ma ko ci wax lu am fulla ak fayda, xaw ma ko ci nekk homme d'état.
Moom da nga jàpp ne ci dàggasante la nekk.
Moom moo jeeg buy sëy ci kër te pànk ñooyam. Maanaam xuloo la nekkee ci politique bi. Saa yoo déggee wax ju toj toj juree ci biir Pastef, El Malick Ndiaye ko wax. Tey transport bi mu dugg, chauffeur yeeg chauffeur bus yeeg transporteur yëpp dañoo mer bay bëgg a dee. Tey jii fête bu rëy moo am ci transport bi, parce que tey transporteur yëpp ñu ngi sabaru du fecc ngir Yàlla El Malick Ndiaye mi nga xam ne jël nañ ko secteur transport. Ousmane Sonko dem na ba xam ne El Malick Ndiaye gêné na ko ci biir gouvernement bi, parce que secteur transport bi yëpp dañoo metti, ñëpp a mer, syndicalistes yëpp a mer, dem ba ci élection député yi sax am na lu leen perte lu ay député yu bëri ñu ñàkk secteur transport bi, jëmmi El Malick Ndiaye moo tax.
Et pourtant am na ñu ko doon félicité ci liggéeyam.
Association taximan yi dañ ko wax, association transporteur yëpp ne ku mel ni El Malick Ndiaye moom suñ sañoon, Ousmane Sonko bëgg nañ la lool, waaye ku mel ni El Malick Ndiaye moom soo gisoon ñu jëlee ko ci transport bi. Koo xam ne nag bi ñu la yóbboo ci transport, ña nga bokkal secteur ba dañoo mer bay bëgg a dee, ñu gàdduwaat la yóbbu la ci assemblée. Bëggoon naa Ousmane Sonko jël nit ku am personnalité. Ayib Daffé, ñëpp xam nañ ne am na expérience su assemblée, am na xam-xam bi, juriste la. Yaakaar naa ne kooku bu ñu ko tegoon président Assemblée nationale, Sénégal mën naa am assemblée boo xam ne sax ku am personnalité moo fay nekk. Mais El Malick Ndiaye bi nga xam ne mësul la nekk sax député, ay bu ñu ko dugalaatee, bu ñu ko paree sax daa ñaan 15 minutes tout bu dugg ci biir pour gars yi mën koo conseiller. Nga xam ne bu mu génnaatee en tant que président sax, lu mu nar a njëkk a wax bi mu toogee ci fauteuil bi, xamu ko. Yaakaar naa nag bu ñu jëlee président bu incompétent, premier ministre bu incompétent, gouvernement bu incompétent, tey ñu jëlaat Assemblée nationale boo xam ne président bi ñi gën a tële ci histoire politique Sénégal ci lañ bokk, Sénégal ci désolé la jëm. Boo demee dëkk boo xam ne bailleurs de fonds yëpp daw nañ génn dëkk bi ndax dëkk bu nekk ay jafe-jafe, nga demaat jël lu toll ni Assemblée nationale du Sénégal, jël nit ku incompétent kenn El Malick Ndiaye teg ko foofu. Wax dëgg Yàlla, Sénégal bay boo ñu leen di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, xam ne ci dëj lañ ne. Gouvernement bi ci dëj lañ ñu yóbbu, parce que réew mi ci situation économique yu metti la ne. Assemblée nationale bi tamit ab dàggasante moo fa nekk, parce que booy man gëm naa un homme d'état, un président de l'Assemblée, Mamadou Mame Diop, lu assemblée mas a dérapé dérapé, nit ku correct lay doon.
Et pourtant moom andi na fa ay gendarme ci biir.
Non, indi na fa ay gendarme parce que dañoo jàkkaarloo woon ak ay dëkk député yoo xam ne ñoo ki xarayam, parce que député Pastef li ñu doon def, ñun député APR duñu ko def. Li ñu doon def tey jii, même bu wot bi jaawul yoon, ñun duñu fa nekk di xëcc xees. Daañu leen wan 35 député lañ, mais 35 députés yu civilisé, 35 yi sax matatul, parce que am na cadre yoo xam ne ñoom la ñu woteel. Man am na cadre yoo xam ne ñoom la ñu woteel, parce que loolu tax deuxième groupe parlementaire.
Nañu seen groupe parlementaire.
Ñun suñu groupe parlementaire mat na. Abdou Karim Sall dem bi muy ñëw, man maa ko njëkk jël sax permanence, parce que man réunion dem maa ngi fa woon. Assisté wu ma réunion bi, mais maa ngi fa woon parce que dama amaatoon réunion man.
Mais bu dee Takku Wallu rek, vous avez 17 députés.
Non, bu dee Takku Wallu, ñun amoon nañu 16 députés. Abdou Karim Sall ñëw fekk muy 16 députés.
moo ci delloo si muy
Bi dem bi ñuy réunion mu ñoom ci permanence da fekk man maa ngi amoon réunion ci suuf.
Accueil naa leen ba pare, jël leen sax ay photo ki image, doog a dugg man def réunion ci suuf. Parce que dama amoon réunion ak ñi nga xam dañ nekk ci plateforme de communication bi. Ginnaaw élection yi dama doon def réunion d'évaluation. Mais bu fekkee Assemblée nationale rek lañ yaakaar, wax dëgg Yàlla, président bi mook jigéen ju sëy ci kër te banque ñooyam.
Alors secteur transport bi, ki nga xamante ni moo di El Malick Ndiaye, comme ni mu ko waxee, am na loo xamante ni peut-être doon na ko fi def, mais da nga daan gis peut-être les avis sont partagés ci liggéey bi mu fi def. Am ñoo xamante ne ñu ci bari doon nañ rafetlu liggéey bi mu def moom El Malick Ndiaye, ba ñu ci ba naan moom moo nekk le meilleur ministre ci 8 mois yi. Tey am ni mu ko waxee, transporteurs yi am na ñu doon fustiger taxawaay yi nga xamante ni gis nañ ko am na ko ci màggal gi, tabaski bi ak gàmm gi. Tey bu ci jógee, nga yaakaar ni dina suuxe wala day doon beneen mbir boo xamante ni transport yi dinañ am taxawaay boobu noonu ci kii di El Malick?
Bon, man dama jàpp ne liggéey bu am solo la ci def. Li ko jotaleeg transporteurs yi bokk na ci ñu jàpp ne dafa doon bras de ferante ak ñoom. Transporteurs yi ñu fi mës a ñëw ñëpp dañ leen a jekku, mais bi El Malick ñëwee, moom am na ingéniosité, xam nu mu war a def ba régler problème am. Te bu ëllëgee loolu nag mën na leen a bañ a neex, te man dama leen di comprendre. Bépp syndicat wala ki bépp liggéeykat bu jàpp ne diw mi fi nekk li mu def du yoon, loolu sa kii la. Man ci tabaski bi dama d'accord ci li mu def. Bu dee màggalu Tuuba, dama jàppoon ne mënoon na ko bañ a def, parce que dama gëm ne bis dem dikk yi fekk na sax ay xaj na lim bi toll nii moo daawul dem, mais dem dikk yi dañ daan dem màggali, dañ daan dem yóbbu ay nit. Pour mën annoncer ko mel ni comme xeex bi nga tàmbali woon yow ak kii ci tabaski gi mooy wëy, loolu mënoon naa ñàkk. Man ci côté boobu rek laa d'accord wul woon.
D'accord.
Parce que bis dem dikk moom yàgg naa dem màggal, ak peut-être que lim bu toll noonu moo doon am, te màggal gi ni oto yi Sénégal yi toll du dox, maanaam mënuñ koo transporter ñoom ñëpp, ñëpp yeggandoo heure bi ñu bëgg. Pour man bu leneen lu dul bis dem dikk yi sax mënoon nañ koo jël mu dem. Kon man foofu du ma ci yegg, mais taxaw naan El Malick compétent wul wala dema dem ba ay accident yu am wala nangam nga taxaw ne moom la, loolu dama yaakaar ne gàtt xam-xam weesu ko. Beneen bi muy El Malick Ndiaye, ci lan nga ko mën a natte? Gouvernement bi ci boppam lan nga leen mën a natte? Fi ñu toll nii nga leen mënta may dara ginnaaw bu ñu voté budget 2025 ba pare ba ñu doxal ko. Dañ doon jàppandi lu bari ci lu gàllankoor, comme ni Macky Sall doon waxee, bu sañoon du dox. Xam nga tey Wade dafa waxoon ay ministre am ne leen bu leen leen bloqué, suñ leen kiyee jàppale leen nangama, loolu la waxoon ay kiyam. Mais Macky Sall ci boppam bu mu ñëwee jëfam li ñu gis mooy ñamu àndal ay député am taxaw ne dañuy def motion de censure, dëddu DOB, débat d'orientation budgétaire. Te loolu bokk na ci. Te yaakaar naa seen ñàkk xarañ ci boppam, parce que fii parti socialiste jaaroon na fi ak Wade. Moment bi ñu defee mooy dañoo jàppoon ne am na gouvernement buy doog a falu, ñoom am na fu leen nit ñi tegoon, majorité bu bees am na, ñoom ñu accompagner. Moo tax Wade di def ak ñoom njekk. Bi ñu yeggee sax nga xam ne amuñ sax lu mat groupe parlementaire, daf leen a comprendre, am na cër yoo xam sax daf leen ko jox. Mais ensemble boo xam ne liñ bëggoon mooy réew mi bloqué. Moo tax lettre Macky Sall boobu mu bind naan ay institutions yu bloqué nangam nangam, lam bëggoon la. Heureusement que suñu borom may président Diomaye mbir mi di mat 2 at yoo xam ne mën naa tas ensemble bi. Lu dul woon loolu dañuy taxaw bloqué ko comme ni ñu wax ni ñu defee ba nga xam ne lu président mujj di man mooy los gombaanu taxaw ne ko jàpp ci waa ji ma àndal daa bëri wax xaj na wala daa nangam ak nangam, comme ñoom niñ ko souhaité woon. Yàlla nag fekku leen ci li ñuy bëgg di ko yaakaar, loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal.
D'accord.
Sénégal boo xam ne day dox lañ fi am. El Malick mënoo ko atte ci li nga xam ne mooy 8 mois yi nga xam ne parce que manque de moyens mi ngi fi fu ñuy doog a yegg, mais malgré les maigres moyens am na ci foo xam ne mi ngi koy def, parce que fu mu yegg tey ay balise war fa am foo xam ne dama lay wax rek benn loo xam ne da ngay xam ne ingéniosité fi nga koy xàmmee. Demal ci rond point gàddaay bi, ñaata accident lañ laan wax ne moo fi am, xoolal na mu ko def. Te loolu soxlawul benn xaalis, quelques réglages yu tuuti rek ak xel tuuti la ko defee. Kooku bu yoroon moyen yoo xam ne budget bu ko propre boo xam ne mu def ci li mu ci war daal def. Mais léegi li muy wax El Malick, li mu yor ci ay diplôme, boo ko tegee fii ba pare taxaw naan kii amul xam-xam wala nangam, mën na koo jàpp wu jëm. Parce que lim ma wax, lim la wax avant ngeen di ñëw mooy dafa ñëw débat uniquement pour
Pour wax ci El Malick.
Beneen bi nag Muy wax problème bi du ñàkk juboo.
Leneen la lu dul loolu. Man dem naa bi ma demee ci ensemble, sama benn baay woo ma par rapport ak li ñuy wax ci rajo yi, soo ko déggee ay ree da lay jàpp. Pourtant bu amee ñu desee woon a pare, mën nañ ne ñoom seen groupe parlementaire la.
Ñoom ñoo desee pare.
Waaw, su amoon ku lu ñu dese woon a pare, seen groupe parlementaire la. Xam nga rupture, le mot rupture, soo koy wax ba pare jàppoon ne ñëpp dañ doon doxal. Xanaa kon bu El Malick ñëwee xamul dara rek, déjà loolu rupture la, parce que yow nee nga ñu fi mas a jaar ci ensemble yëpp dañoo xam, wala yow xamoo rupture. Rupture mooy ak dakkal, ak dakk, maanaam lu xam-xam bi fi doon am, député ensemble bu ñëw am xam-xam. Su ma la toppee sa logique, kon bu El Malick Ndiaye ñëwee xamul dara, loolu rupture la.
Mais gouvernement bu amul xam-xam, assemblée bu amul xam-xam, ñu ànd rek.
Waa. Déet.
Sénégal dellu ginnaaw.
Non, dama ne la le mot rupture bi nga xamut di ko utiliser. Dama ne la ci logique bi nga dem sax, yow da ngaa waroon a wax ne waaw, kon rupture am na, parce que président, comme ni nga ko waxee, yi fi mas na yëpp dañu doon am xam-xam.
Non, bettu ma kay.
Waaw, mais da ngaa ñëw ne ah non, mais
Gouvernement bu amul xam-xam, président bu amul xam-xam, premier ministre bu amul xam-xam, ñu fal président assemblée bu amul xam-xam.
Waaw.
Loolu kay c'est bien.
Mais est-ce que instant bi nii mën nga ko juger ci ñàkk xam-xam?
Non, xam nga
Kan ci El Malick?
Moom El.